Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah. Jërëjëfate Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amiin. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maaxin maxal xabsa wassafar. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki taalibe yi, ñu dikk ak yéen ci seen yóbbalu safar. Ñi ngi ñëwoon ba toll ci ñaari guddi Ndakaaru yu sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ci waxam ju siiw jooju, ida dakartu dalika al mabita. Waaye lam doon metitlu du tartar yaag coona ya, waaye ñàkk a jullee nam bëggee gi moo waral muy wax loolu. Sëriñ bi nag le 21 septembre nag ci la julli woon ci géej gi. Bi mu déparé ci la jullee ci géej gi. Wax nañ ne tisbaar ak tàkkusaan la boole ila Gabon jullee ci géej gi. Wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi. Loolu la sëriñ Mawlaay Ali Bousso wax, Ibnu Cheikh Mbacke Bousso. Ci géej gi la sëriñ bi julli waxtu tàkkusaan, der ba di daw di ca topp. Waaye raakian saajidan, raakian xayra saajidi, di ruko ba noppi di sujjoot, di jullee ni mu war a jullee. Loolu sëriñ bi moo ko nettali sëriñ Moulay Bousso. Waaye ci tukki bii nag tax ñuy waajal màggal gi, moom la moo tax sëriñ bi naan: qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadixu qasiru. Samay kër, samay njénne wéet na, sama njaboot tàqalikoo na ñoo man, ngir lan? Tagg gu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jaral nag ko añ boobu noonu nag moo waral màggal gi. Te bi muy dem, dem bi lay màggal, ndax xam na ne ay nattu la, loolu lay màggali, loolu lay màggal, mooy di ci sant Yàlla, mooy bis bi ñuy dëgmal di 18 safar. Ñaan Yàlla ñu àgg ci ak jàmm te dajee ci ngërëmal sëriñ bi. Wa axiru daaweena an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.